Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot, ñu jukki leen xibaar yi. Accident bu métti amati ci VDN bi ci suba. Camion suuf moo mbëkk benn moto, fekk amatul woon frein. Ñaari nit ñoo newoon ci moto bi, kenn ki ñàkk bakkanam ca saasa. Am na it ñeneen ñu ci jëlee ay gaañu gaañu, ndax accident bi yemul rek ci camion beeg moto bi, dafa andi carambolage, maanaam ay woto yu bari yu mëkkante. Wér gi yaramu Pape Alé Niang sooxe lool ci jamono ji, gannaaw ay fan yi mu nekk di xiifal ba noppi bañ ne dootuñu ko faj. Li ya tax nag am benn mouvement citoyen bu ne dafa jaaxle lool, tax muy sàkku ñu libéré Pape Alé Niang nu mu gën a gaawee balay lambaay di gën a ñaaw. Xëy nañu nag dem ci makkaanu Dakar Matin nga xamante ni Pape Alé Niang ko moom. Foofu daanaka liggéey amatu fa, employé ya ñëpp a sëngeem, jaaxle tey sàkku ñu libéré seeni kilifa. Xale yi jógee réew ak réew, ñu ci bari ci ñoom dañuy yelwaan, jógee ko Guinée Bissau ba dugg si fii ci Sénégal. Fan yi nag mbir mi dafa gën a tar. Ñaari commune, benn bi Sénégal la nekk, ba ca des Guinée Bissau, ñoo lëkkaloo ngir gën a mën a xeex migration xale yooyu le. Roi Pelé mi génn àdduna barki démb, ñaan yeeg sarax si ni ki tey jii la ca Brésil. Fii ci Ndakaaru nag demal nañu leen ci benn restaurant brésilien. Doomu brésilien ñu fa fekk yépp di wéy di rendre hommage kii di Pelé, ndax li mu liggéey ci wàllum football fële ca Brésil. Biti réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Tàggat yaram, Youssouf Bodian. Yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM la ñuy jeexale. Campagne um njaayum gerte gi la ñuy waxtaane.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore kook accident bu métti bi amati ci suba ci VDN bi. Camion suuf moo mbëkk benn moto bu nga xamante ni daal camion bi amatul woon frein, noonu ne daal di déraper, fekki moto ba mbëkk ko. Ñaari nit nag ñoo ne woon ca moto ba, kenn ki daa ñàkk bakkanam ca saasa, ka ca des jëlee ci gaañu gaañu. Am na it yeneen nit yu ci jëlee ay gaañu gaañu, ndax camion bi yemul rek ci moto beeg camion bi, ndax accident bi yemul rek ci camion beeg moto bi, dafa andi carambolage, maanaam ay woto yu bari yu mbëkkante. Nafissatou Sila.
Beneen moto bu mag bi te Tmax bi moom dafa tëb ci sel dab tànk. Ñun ci fii lañ nekkoon, ñun dañu xëy rek dégg tël, ñun ñu daal.
Moom mi wax ci car rapide bi la nekkoon, bokkoon ci l'accident bi, mu fekkee lépp nu mu demee, bëggul waxe turam, waaye fi mu ne nii mu ngi sous le choc.
Borom kat bi mi ngi jéem a éviter, mais mi éviter parce que moom moo gaañ waaw karam moom fële la jógee di ñëw, moom moo am frein, moom dafa njëkk, parce que borom oto bële, parce que borom oto bële nee na moom gisoo chauffeur, nee na moom fële la njëkk dal ci trottoir bi, bu jéem a wàññi, bu jéem a wàññi kii bi vitesse bi, mais mënul taxaw. Moom nag ci la ko teel a gis, moom mu éviter ko. Léegi nag moom dal na, rey na kii bi, borom jakarta bi, ba pare ñëw dal ci moom, ba dal ci moom moytul taxaw, mu continué. Borom moto bi moo dam, borom Tmax bi.
Ñeneen ñi ko fekkee itamit, ku ci nekk yaa ngi taxaw tiit ci ni ñu tiimee néew ki faatu di ki moto Jakarta bi supporté woon.
Ak booy étudiant bi moo tax moom moo taxaw ci marchepied bi, moom moo doon jéem a yëg kat bi dal fii moo tax apprenti bi moom ci angle bi la nekk. Gisoo marchepied bi nu ma dammee, apprenti bi yaram bi yëpp a yàqu, yaram bi yëpp a yàqu, lépp dam, mënoo ko xool sax.
Jean Niang moom Peugeot 307 break bu ñuul la doon dawal, moom camion bi daa yàkkati kanamu oto bi yépp, mu ñuy wax ni mu ko dundee.
Jakarta bi la mbokkee fee ne daal ñëw sama kaw. Waaw, ci la soog a ñëw sama kaw nag, fekk ma foofu encore mbokkaat sama oto. Puusaat ma, ma sësaat fee ne moom daa mbokk demaat, mbokkaat demaat fee ne, parce que daa jakar borom Jakarta bi la ca boobu la diri sa yóbbu ko.
Ki ci ñàkk bakkanam nag di xale su góor, ma nga doon liggéeyee ci USAID APT. Ay collègue am nag ba ñu leen ko waxee ca saas ya la ñu fa ñëw teew.
Ñun dañuy ànd ak tool bi wala.
Dañuy xaar tuuti.
Kan moo gën a xam jabaram ci gars yi? Ku mën a wax ak moom? Amul mbokkam bu ñu xam direct. Mbokkam bu direct bu dul jabar, koo xam ne mën na dem wax jabar.
Numéro jabar ji, collègue bi ko yor, moom la ñuy, mu ngi koy woo, mu ngi koy woo.
Camion bu jaune bi nag ma nga yeboon suufu géej ca na muy dawee noonu nag te amul frein, ma nga taxawi ci 300 mètres digganteeg fi choc bi amee ak fi mu tersi. Moto Jakarta bi da ko yóbbaale ci kursama mu nekkoon ci suufu camion bi. Ki doon dawal camion bi nag moom dafa wàcc daw, kenn gisu ko. Ñu ci am ay gaañu gaañu gën kaa néew toll nañu ci ñett.
Nafissatou Sila. Yoon yu bon yi fii ci Ndakaaru, Jaxaay mucc ci. Daanaka dem Jaxaay dafa mel ni jéggi siraat yem, rawatina ñuy jaar ci yoon wi nga xamante ni moo romb lii di base armée française ba. Ñoom nag poussière gu bari, pax yu bari ak woto yu yàqu bari na fa. Loolaa tax askan wa yëkkati kàddu sàkk ci autorités yi ñu dimbali leen ba defalal leen yoon boobu goudron, su ko defee ñu gën a désenclavé Jaxaay. Aminata Ba.
Bi la yoon latérite nekk ci anam bu jéggi dayoo, moo ne de mooy principal axe routier bu Jaxaay, muy génne nag poussière bu bëri. Ñenn ci ñi dëkk ci bile gox jàpp ni sax moom moo waral yenn feebar nooy yi nga xamante ne ñu ngi koy am. Nana Coulibaly.
Ñu ko dund dund bu metti rek. Fii moom mooy loolu, mi ngi noonu. Bu nawet bi ñëwee, oto yi dañuy mujj obligé di wiiri jaari beneen yoon. Nous sommes obligés booy xëy suba si nga jaari dem ba foofu, dem jëli oto pour mën a xëy. Du coup daf lay jëlal temps boo xam ne finalement da ngay mujjee tardé sa liggéey sax. Poussière bi, xale yi mooy loolu, on est obligé. Xale yi tamit bi ñuy dem école, seen car bi day dugg ba ci biir koñ bi pour mën a jël xale yi noonu ñu dem école. Mais c'est difficile daal, ñu ngi koy dund dund bi metti daal.
Moussa moom itam mu daal di dund yile jafe-jafe ay at yu bëri, tax sax mu daal di mujjee tuxu ci Géejawaay, muy wane njaxareem.
On le vit quotidiennement comme ça, parce que diggante yoon bi moom, ni ma la ko mën a waxee, secousses yi bari na, tali bi kenn defaru ko, poussière bi bu nawet bi ñëwee ci lay gën a métti, ndax bu nawet bi ñëwee tali yi dañuy fees dell.
Ñi dëkkee ci plan Jaxaay di sàkku nag ci autorité yi mu daal leen di tabaxal ay yoon ci biir dëkk bi.
Ngi ñaan état bi mu gëstu Jaxaay, ñëw defal fi tali yi ñuul kuk, Sénégal émerger, Sénégal jëm kanam.
Wàllub dem bekk dikk bi nekk nag ab défi ci Jaxaay fi nga xamante ne ay yoon yu bëri baaxuñu. Askan wi nag di sàkku ci nguur gi mu daal leen di indil ay saafara yu mucc ayib. Aminata Ba, Kër Moussa, rajo Futurs Médias.
Diggante Pekes ak Gadiyel, yoon yow nga xamante ni dafay faral di bari accident, rawatina bu gàmmu Gadiyel jotee, ndax yoon ya na mu mel daal baaxul, latérite la, poussière ba dolleeku ci. Loolaa tax xalif bii di Serigne Mourtada Amar di ci sàkku ndimbal ci autorité yi ci ab ndaje gu ñu doon amal ca gouvernement, ca gouvernance bu Thiès. Moom kilifa diine gi sàkku na ci ñi seq langum politique bi ñu ànd ak dal te fexe jàmm am ci réew mi. Cheikh Anta Diop.
Xalifu Gàddiyal bi ak membre comité d'organisation yi, chef de service yi, ñoom ñëpp dikkoon fii ci gouvernance bu Thiès doon waxtaane waajal ak gàmmu gi. Jafe-jafe yi lépp de wax nañu ko fii ci gouvernance bi. Gàddiyal, mbébét bi nga xamante ne yàgg na ko yuppi fii muy wàllu yoon wi jóge Pekes ba Gàddiyal. Loolee tey jii de gouverneur bu diwaanu Thiès di Alioune Badara Mbengue nee na loolu de yëg na ko te dina ci defi pexe.
Ngeen ci wax yépp dégg nañu ko. Fexe ba yoon woowu nga xam ne nii mooy Pekes Gàddiyel te mu nekk engagement bu yàgg, ñu taxaw ci. Même su fekkee ne mënul pare d'ici 21 janvier, ñu ut ay engins, ay pelle mécanique, ñu niveler ko, defaraat ko ba nit ñi mën fa jaar. Su ko defee aussi entreprise yi liggéey ci yoon wi arrosé yoon wi ba nit ñi mën fa jaar man sans problème.
Xalif bu Gàddiyal bi di Serigne Mourtada Amar bëgg lool ci taxawaay bi. Tey nee na jamono yi de réew mi de daa soxla dal ak jàmm.
Ñu di ko rafetal tey wax lu baax, ndax Yàlla dafa wax ci Alquran: wa quulu linnaasi xusnan, di leen wax lu rafet. Bari na loolu dégg ci àdduna bi wax lu ñaaw a ko indi, te jàmm ku ko am doo ko foyee. Dañ ne ki xam jàmm dëgg-dëgg mooy ki ko amoon ba ñàkk ba leneen ñëwee nag ci lay xam ne man li ma amoon su ma yëgoon dinaa ko téye. Kon Sénégalais yi ñu ngi leen di ñaan réew mi Yàlla na ci Yàlla def jàmm, te Yàlla nañu amuk dal. Lépp ñuy concerté wu di waxtaan, looy jàpp ne mooy rafetal bokk gi wax ko, ndax noonu mënunoo tàqalikoo, mën nañoo nag wuute ci xalaat, ànd ba seet ba ca gën a jub ñu jëfandikoo ko.
Gàddiyal nag ñu gis ne gàmmu gi rek at mu nekk lay am. Ren ji 21 ci weeru janvier bi lañ ko jàpp. Thème bi ñuy war a waxtaanee ren ji de mooy l'islam ak fexe ba jàmm am ci réew mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ak RFM kumpa jeex na.
Doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi. Wér gi yaram yi Pape Alé Niang mi nekk ci kaso bi sooxe na lool ci jamono ji, gannaaw ay fan yi mu nekk di xiifal ba noppi nag bañ ne dootuñu ko faj. Loolee sax jàppale ne waa FRAPP daañ ci amal ab manifestation ci buntu hôpital principal ni ki samedi gi ñu dëgmal. Pape Alé Niang ak li ko dal nag tax ba Mouvement pour la citoyenneté africaine yëkkati kaddu sàkku ñu libéré nu mu gën a gaawee kii di journaliste Dakar Matin bi. Njiit la nee na jamono ji mbir mi nu mu mel daal yéeme na lool, ba tax ni muy sàkku ci autorités yi nekk fii ci Sénégal, moo xam kilifa diine yi wala bokk yeneen i kilifa aada yi, ñu àddu ci suñ ci mënee wax ak Macky Sall ngir ñu bàyyi Pape Alé Niang nu mu gën a gaawee balaay lambaay di gën di ñaaw, te Sénégal mérité wul lu ni mel. Te tey lañ ko xamle ci ab ndaje gu nu seq nag taskatu xibaar yi. Bassirou Sy mooy njiit la, ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Salimata Aw.
Vraiment sa santé se détériore. Ñu gis ne tey jii nii vraiment bañ na lekk, bañ na faju, te loolu fu mu jëm baaxul. Donc moo tax tey jii nii ñu organiser une conférence de presse pour alerter à l'opinion, pour alerter également aux chefs religieux, vraiment les bonnes volontés na ci ñëpp jàpp def médiation pour que Pape Alé Niang mun a am liberté, pour que Pape Alé Niang mun a faju, pour que Pape Alé Niang mun di lekk, parce que du ñu seetaan bay lambay ñaaw ñuy jóg. Non, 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 ñun Dañuy jouer notre rôle d'alerte, parce que ce qui risque de se passer, c'est extrêmement grave. Moom moo tax ñun, Mouvement pour la citoyenneté africaine, ñu jóg, état bi ci boppam, pour que véritablement ñu mën a régler problème bi le plus rapidement possible. Non, dans un premier temps tey ñu, en tant que un mouvement citoyen, en tant que un mouvement panafricain, parce que tey jii nii kenn naatalewul ne Pape Alé Niang bokk na ci ñu contribuer ci conquête démocratique au Sénégal.
Xëy na ñu dem ci makkaanu Dakar Matin nga xamante ni Pape Alé Niang moo ko moom. Daanaka liggéey amatu fa, employé yëpp a sëngeem, jaaxle tey sàkku ñu libéré seen njiit nu mu gën a gaawee. Umu Kalsum li.
Bonjour.
Bonjour, ça va?
Ça va?
Ça va bien, merci.
Vous allez bien?
Bien, merci.
Lépp ne tekk fii ci Dakar Matin, benn bruit doo ko dégg ci couloir yi. Bureau patron ba sax dañ ko tëj, liggéey ba demeewutut noonu, programme ya ñu wàññi ko gannaaw ba ñu arrêté Pape Alé Niang. Kenn ci ñu muy liggéeyal ñu fekk ko ci bërëb ya mu wét lool ci liggéey ba, ñaawlu ni mbir yi demee. Pierre Aloba Diémé.
Mais sans Pape Alé, liggéey bi demeetul noonu, parce que Pape Alé mooy duñu wax kii mooy poumon wu Dakar Matin, mooy xolu Dakar Matin. Léegi fu mu nekk nii nag, ñoo ngi nii, ñoo ngi seetaan, parce que nuñ ko jàppee, jàpp bi jéggi na doyo. Waroon nañ ko mën a indil convocation, parce que Pape Alé, une semaine avant ñu koy arrêté, ñëw na toog ak ñun fii yëpp, nañu ah gars yi, saa waay def may jàpp. Ali kalaj bi du ay rapport ak ay xawma la, laaj leen couple présidentiel bi lu tax ñu jàpp Pape Alé.
Dakar Matin ngir rek naqarlu jàpp gi ñu jàpp Pape Alé Niang, bëgg na wan ginnaaw bépp activité boo xamante ni dafa soxal nguur gi. Administrateur groupe bi di joxe ay firnde.
Waaw, dañoo décider léegi dañuy suspendre activité gouvernement yi. Dootuñu nekkati fii di lu Macky Sall def, lu Macky Sall deful, ñun suñu yoon nekkatu si. Ñun instant yi, on se bat pour la libération de Pape Alé ak opposant bu fi wax ñu ñëw ñu taxaw la couvrir la sa événement. Mais lépp luy activité gouvernement bi, Dakar Matin a décidé unanimement di si bu kii ko arrêté ko.
Wérgu yaramu journaliste bi di Pape Alé Niang dafa sooxe fan yi ndax rek gerewu xiifal bi mu doon def ak bañ a jëfandikoo garab yi ñu ko tekkal. Ay collaborateur am nag ña ngay artu tey ñaan rek ñu bàyyi ko nu mu gën a gaawee.
Umu Kalsum li. Premier ministre Amadou Ba ni ki tey ji ci ngoon dana dalal société civile bi ngir rek andi ay explication ci lu ñeel rapport Cour des comptes bi ci ni ñu gérer fonds force Covid 19 bi nga xamante ni jur na coow ci réew mi. Ñoom kuréel yooyu bokk ci société civile te dajaloo ci benn collectif bu ñu tuddee Suñuy Milliards du Rees, ñoom nañu nag daañu exiger ci Amadou Ba ay mu le mbir mi leer ba noppi, daañu waxaale lu jëm ci troisième mandat gi ñu njortal kii di Macky Sall ak it mbirum détenu yi ñu ne politique dong nga tax ñu làq leen jant bi, te loolee du dëgg di yoon. Alioune Sané, coordonnateur mouvement Y'en a marre, kàddu yi mu dénk Hadj Ndiogou Diène.
Gannaaw bi Sunuy Milliards du Rees amalee ndaje mu am solo ajjuma ji ñu jóge, askan wi ñëw wuyu si, jël kaddu, posé ay exigence am ci mbirum njeexital bi war a am ci rapport Cour des comptes. Gouvernement du Sénégal saisir nañu, bëggoon am ak ñun ndaje. Ñu jàpp ni nag collectif bi ñu doon muy société civile, bu ñu amee opportunité boobu, dañu war a dem jàkkaarloo ak gouvernement bi, yeggee ko ci nu mu gën a ni mu gën a jubee, ci ni mu gën a fidèle. Waaye it jàpp nañ ni am na ay ponk yi nga xamante ni am na solo, comme mbirum prisonnier d'opinion ak ñi nga xamante ni ay prisonniers politiques. Ñu jàpp ni peuple bi keroog ca vendredi amoon na ay kaddu yu mu jibal pour que ñu libérer leen li mu gën a gaaw. Gis nañu Pape Alé Niang, état de santé fi mu toll. Bu ñu demee ci ndaje moomu nga xamante ni ministre de la Justice dina fa nekk, waaye premier ministre ak yeneen ministre, jàpp nañ ni loolu war nañ ko fa affirmer et poser exigence su seeni libération. Waaye it mbirum troisième candidature Macky Sall, loolu aussi jàpp nañ ni message boobu, naam président Macky Sall du fa nekk, waaye jàpp nañ ni gouvernement am war na ko mën a yeggee kaddu askan woowu jëm ci mbirum troisième candidature bi ñuy laam-laame, pour que mu xam ni jàmm gën troisième mandat.
Alioune Sané bokk ci mouvement Y'en a marre, bokk it ci collectif gi ëmb ay kuréel yu bokk ci société civile te ñu tudd Sunuy Milliards du Rees. Diggante Guy Marius Sagna ñoo doon wujjee démb, waaye tey lëngoo nañu ànd. Nees koy mën a comprendre loolee nag, ñu bëri ne li ko waral mu di Aminata Touré, gannaaw ba mu tekkee ndombol tànkam ci Benno Bokk Yaakaar, daal di ñëw bokk ci kujje politique bi. Jox nañu kàddu ñoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllum politique, ku ci nekk ak noo ko jàngatee. Aliou Mouba.
Buñ sukkandikoo ci Mamadou Sy Albert, nekk journaliste, nekk itam analyste politique, compagnonnage Guy Marius Sagna Mimi Touré lu war la, ndaxte ñoom ñaar dañuy partager ay valeurs.
Waaw, Aminata Touré ak Guy Marius dañu yàgg xeex. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokkoon gis-gis. Muy première alternance ñoo bokkoon gis-gis, deuxième alternance ñoo bokkoon. Wante bu amee bi ñu amee deuxième alternance, Aminata Touré dafa dem ci majorité politique bi wetu mag, moom demul. Dafa ñoom ñaar nag bu ñu dajete ñu bokk yoon. Tey jii Aminata Touré mu ngi ci opposition, moom ak mu ngi nekkoon fi mu nekkoon. Loolu moom ñoo bokk quand même valeur, ñoo bokk gis-gis ci lu ba gisee troisième mandat bi ak lutte contre la Guy Marius yàgg na ci xeex. Tey jii bu àndee ak loolu du bett kenn.
Docteur Abdou Khadre Sanoko nekk spécialiste science politique, d'accordul ak li nu mel. Lu mu jàpp mooy daanaka ñoom ñaar politique politicienne, àndandoo politique politicienne la ñuy def.
C'est vrai que dañuy wax ci politique moom ñaari montagne rek ñoo dul daje. Mais étant entendu que bokkuñu gis-gis bi, bokkuñu projet yi. Gis naa ay yoon yoon Guy Marius Sagna attaqué wu à Mimi Touré. Kenn ki activiste la, kenn ki activiste la, keneen ki politique la bu aussi background international. Donc ñoom ñaar ñu opposé wu, kii diriger benn dem campagne, kii di ko contre. Mais ñoom ñaar ñu daje juste ci benn point, mooy xeex benn adversaire commun qui se trouve être le président. Donc à mon avis njaxas la daal, njaxas boo njabaan la boo nit mënu ko comprendre ci politique.
Barayego boobu nag lan la mën a jur, lan la mën a joxe ci wàllu image ci opinion bi?
Man personnellement je trouve, bon, peut-être que nag mënu ma wax pour ñëpp, mais man dama gis ni dafay jox image bu bon ci politique. Gis nga, politique soo koy def da nga ko war a basé ci ay idéologie, basé ko ci doctrine, basé ko ci philosophie politique, basé ko aussi ci parcours. Ak te lu mu métti métti nag, te mun naa ci joxe exemple homme de gauche yi, lu mu métti métti du ñu wàcc seen yoon. Mais lii day wane ni Sénégal seen politique teguñu ko ci lenn, ci seen bëgg-bëgg, seen i intérêt du moment ak ci situation yi. Léegi nag dañuy profiter juste ci occasion yi pour porox ndollu si.
Guy Marius Sagna ak Mimi Touré yàgg nañ joxante ay sox. Mimi Touré bi mu nekkee ci côté Macky Sall, Guy Marius Sagna nekk activiste, nekk itam proche ci opposition bi. Yàggul ni sa kii di Guy Marius Sagna jot na clash kii di Mimi Touré mi waxoon ni mi ngi solidariser wu ak ñi ñu rey fële ci Tchad ci répression bi fa amoon ci régime doomu Idriss Déby bi. Ci loolu la kii di Guy Marius Sagna wax ni répression boobu ak lu ñu am fii Sénégal dafa méngoo, moo tax Mimi Touré dafa waroon commencer par wax dëgg kii di Macky Sall, ndaxte kooku tamit loolu lay def ak opposition.
Mohamed Alimou Ba, gannaaw ba 17 simili bootoo ci benn waxtu, ñu xuus ci xibaar yi. Xale yi jóge réew ak réew, ñu ci bëri ci ñoom nag dañuy yelwaan, jóge ko Guinée Bissau ba dugg si fii ci Sénégal. Fan yi nag mbir mi dafa gën a tar, tax ñaari commune, benn bi Wassadou la ci parti Sénégal, ba ca des di benn canton Pirada nekk ca Guinée Bissau, ñoo joxante loxo, xaatim benn partenariat ngir gën a mën a xeex migration xale yooyu le. Abdoulaye Diallo.
Ngir frontière yu bëri yi war département bu Vélingara, wàllu xale yi ñu fay jëlee di leen yóbbu ngir dem yelwaani ji dafa bari lool, te mu jaaxal képp kuy yëngu ci wàllu artu tànk yi. Ngir artu tànk yi yeewoo ca frontière diggante Sénégal ak Guinée Bissau, commune Wassadou biir département bu Vélingara moo lëkkaloo ak canton bu Pirada ca Guinée Bissau. Ajaratu Ba, chef d'équipe à Enda Jeunesse Action de Tambacounda, si rotal ay kaddu.
Tey dañoo ñëw fekkee suñu naataango yi nekk fii, mooy waa Enda Jeunesse Action Vélingara, ci signature convention boo xam ne mi ngi lié entre Guinée-Bissau ak Sénégal. Donc ci biir convention boobu nag dañ koo def pour gën a dëgëral, pour gën a mën a maîtriser flux migratoire entre xale yi nekk Guinée-Bissau ak Sénégal. Dañ koo def tamit pour ut ay pexe yoo xam ne yu ñuy tëral ba xale yi dinañ leen mën a suivre ku nekk ci sa localité. Dañ koy def tamit pour ñu mën a identifier xale yi, te buñ leen identifier ba pare ñu jël leen en charge.
Bile lëkkaloo dina tax ñaari askan yi boole seeni pexe ak seeni doole ngir aar xale yi ci ñaari côté frontière bi le.
Boo gisee tey chef de canton bi nekk Guinée-Bissau nu mu waxee noonu, dafa tënk lépp ci discours am, tënk wane na tamit dafa engagé, même su projet bi demee ñoom mun nañu jàpp ci protocole bi, ñu liggéey ci ba vraiment situation xale yi ñu vivre fii yépp mu wàññeeku, ba protection de l'enfant mu nekk effective entre Guinée-Bissau ak Sénégal.
Préfet wu Pirada mi fa jiite woon délégation bu Guinée Bissau moo fësal seeni pas-pas bi ñu am ngir xeex lépp luy tax tout tànk yi di teel a jóge ci seen peggu waajur. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Roi Pelé mi génn àddina barki démb, ñaan yeeg sarax si niki tey lañ koy amal ca Brésil. Fii ci Ndakaaru nag demal nañu leen ci benn restaurant brésilien bu nekk fii ci Fann Hock.
Doomu Brésil ya ñu fa fekk yëpp ñu ngi wéy di rendre hommage roi Pelé ndax liggéey ba nga xamante ne liggéeyal na ko footballu Brésil. Seydou Nourou Ba.
Ba ñu ubbee buntu restaurant bi nga xam ne dañ ko daldi peinture, rafetal ko ci ay couleur réewum Brésil, gardien bi moo ñu njëkk a teeru di sax muuñ, ndax xam na ne yàggul jot nañu waxtaan ak moom téléphone ngir mu wax ñu fan la nekk.
Vous allez bien? Ça va bien, merci. Enchanté. Ça va? Ça va, merci.
Ay simili moo ci tegu, ki nga xam ne moom mooy gérer restaurant bi, rakam bu jigéen ñëw di wax ak ñun. Jaru sax ñuy laaj ndax brésilien, ndax karaw beeg teint bi daf ñu koy won. Moom it mu ne nañu xaar magam. Yàggul magam bi di Edi ñëw fekk ñu ci jardin bi, moom it di muuñ comme ni ko vigile bekk rakam bu jigéen bi amalee. Edi nag di xalaat lu rafet ci moom, ne Pelé moom li mu indil Brésil bëri na lool, rawatina ci wàllu football.
Il y a beaucoup de choses là-bas, les idées, beaucoup de jeux, les créer même.
Man jàpp naa ne Pelé doon na koo xam ne ku taxawu la ngir Brésil. Yàgg na ko taxaw ci wàllu football, ndax gis ngeen li mu fa def ci wàllu woowee ba ci ay école yoo xam ne Neymar sax fa la génn. Kon def na lu baax ngir Brésil.
C'est quelqu'un qui fait très bien pour le Brésil.
Am na tey ay fan faatub ki ñu ràññee lool ci wàllu football, rawatina foofa ca Brésil, di Roi Pelé. Ba tey daanaka àdduna bi kenn noppeegul.
RFM bitim réew.
Biti réew, ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Waaw, ñu tàmbalee ko ca Burkina Faso, nga xamante ne lu ëpp 20 néew la ñu gis daal fële ci bët saalumu réew ma.
28 loole ñi ko xamle démb ci ngoon ñoo di waa gouvernement ba. Néew yooyu nag ñu ngi leen ñu ne ñu ngi leen découvrir veilluk at bu bees bii nii, maanaam diggante samedi ak dimanche. Ci ab communiqué nag, ki yor kàddu gouvernement bi ne ab enquête daañ ko def ngir xam lu waral lu ni mel ak naka la mbir ba tëddee, jël itam dogal ya nga xamante ne moo ca war. Collectif bi nga xamante ne moo di Collectif pour l'impunité et la stigmatisation des communautés, moom ñi mu joxoñ baaraamu tuuma moo di supplétifu l'armée ba, volontaire yow nga xamante ne dañuy jàppale l'armée ba ci xeex jihadisme foofu ca Mali.
Ñu des ba léegi ci Burkina Faso ak ambassadeur France bi nga xamante ni daal ba moytuwul ci dàq ko lañ jëm.
Mboole sax la ñu wax te kilifa yi transition bi dëggal nañ ko. Ñoom nee nañ kii di Luc Alade dafa war a jógee Burkina Faso. Salimata Aw.
Xibaar bi ki ko dëggal moom mooy ki yor kàddu gouvernement bu Burkina Faso. Ba léegi Ouagadougou waxul li nga xamante ni moom la tekk ci deru Luc Alade ba tax mu ni bëggatu ko, wante weer yu mujj yi diggante France ak Burkina rataxul loolu. Dàquk kii di Luc Alade nag mi ngi am 2 ay bés rek gannaaw ba nga xamante ni dàq nañu coordinatrice résidente humanitaire bu Nations Unies ca Burkina Faso di Barbara Manzi. Moom tamit dañ ñu ko bëggatuñ la fee gis. Ambassade France moom nag mbir mi yëyul ba tey yàbbi si. Burkina Faso moom jamono yi ñu toll dafa am ay ñaawteef yu bëri yoo xamante ni ma nga fay am, ñu teg ci loxo Al-Qaïda ak groupe État islamique bi nga xamante ni def na ay junni junni nit yu si ñàkk ay bakkan, wante itam lu toll 2 millions ngi nit yoo xamante ni jóge nañu foofu daw làqu feneen. Ayu bés bi ñu génn, lu ëpp 10 nit rey nañ leen gannaaw bi nga xamante ni am na benn bus boo xamante ni ab bomb moo kalaate ci booru yoon ba jëm ca bët gànnaaru réew ma.
Gannaaw Burkina, Georges, ñu ñëw ba fii ñu gën a jege di Mali. Foofu nag am na ñaari gox yoo nga xamante ni daal jege nañu lool Bamako, ay defkati ñaawteef ñoo leen attaqué.
Bilan bi nag xamaguñ ko, bilan officiel bi. Ñaari attaques yi ñu ngi am démb ci ngoon ca Marakakungo. At cong bi nag ñem ca ñañ ko jubal moo di ab poste sapeur pompier fële nag ca Kassela. Poste péage beeg poste eaux et forêts yi la ñu song. Maliweb xamal ñu ne kilifa yi nag àddooguñ ci ñaari cong yooyu. Dëkk yooyu di Kassela ak Marakakungo, ñoom ñu ngi soriantoog Bamako lu toll ci 20 kilomètre, nekk ci yoonuk Ségou. Xibaaru biti continent Afrique, ca États-Unis moom congrès bu bees bi tey lañ koy fal, mu tukkee nag ci élection mi mandat ya fa amoon. Guerre ba ca Ukraine, waa Russie nangu nañ ni lu toll ci 63 ci ay soldaaram ñàkk nañ seen bakkan ci ab frappe wa nga xamante ne waa Ukraine ñoo ko def. Mbir mi amee ci benn territoire séparatiste nekk ci estuk dëkk ba. Mu di nag cong bu gën a doy waar di bu njëkk te Russie nangu ko bi guerre gi dooree ba léegi.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Sport bi ñu dalal Youssouf Bodian. Youssouf, nu ngi lay nuyu.
Di la fay, Barthélémy, di nuyu ñëpp.
Lamb ji fi am barki démb la ñuy wax ne waat diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2. Ñaari mbër yi yëpp nag, boo moytuwul daal ay sanction ñu ngi leen di yoot.
Waaw, ginnaaw kon tardé bu rëy bi amoon kon ci lamb ji keroog combat bi amoon dimanche, nee nañ kon mbër yi ñoo ko waral ndax seen préparation dafa guddoon lool ba dépassé kon heure bi nga xamante ne moom la leen règlement bi mayoon. Ba tax na combat bi daanaka 22 heures la minute moo ci desoon laata muy door. Loolu nag àndul ak règlement bi nga xamante ne kon moom la CNG tëral, ba tax na ay daan kon dinañ ko teg seen ndodd, suñu sukkandikoo ci vice président bi nga xamante ne moom lañ dénk wàllum bëre door, Maysa Ndiaye léwu yow.
CNG bi muy tàmbali ren saison bi dafa jàngatoon ni bokk na si li gën a tàddeel làmb ji, li koy gën a sooxe mooy guddee gi làmb ji di guddee. CNG jëloon nag ay matuwaay yu am solo pour que ñuy teel a tàmbali làmb ji, pour que également muy mën di teel a jeex. Ko tàmbaleeg léegi bëri na combat yoo xam ni jeex na diggante 19h30 20h. Benn yoon depuis loolu moo jeex 21h. Mais malheureusement dimanche lu ñu constaté moo gën a pire que li jotoon am ba tey, muy combat boo xam ni daanaka bañ cee sifflé tout est manqué 22 heures, muy lu doy waar loo xam ni mënuñu ko jéggal athlètes yi. Athlètes yi dañ ni boo ñëwee si làmb ja, ñëwal fekk nga préparé bu mat sëkk, ñëwal fekk li nga waroon def yëpp def nga ko. Mais malheureusement gis nañ que lu mat waxtoog genn wàll ay ñaari nit nekk ci digg géew bi di sangu. Kenn sax muy tooñ mu ngi naan mu mel ni dañoo fayoon nit ñi pour ñu ñëw di seetaan ay ñaari nit ñuy sangu. Vraiment loolu lu déplorable lu.
Est-ce que mën nañ xaar ay daan ci kaw ñaari camp yi?
Mais ala kulli haal daan dina am, ndax ba ñuy signé dañoo signé ni dinañ ñëw waxtu bi ci stade bi. Buñ ñëwee waxtu bi ba waxtu bi lii la ñuy jëfandikoo. Waxtu bi bu arbitre bi wootee may nañ leen 10 minutes yoo xam ne dinañ ñëw. Mais gis nañ ni toog nañ lu mat waxtoog genn wàll, mbër yi egsi wuñ yeggale seen yëf. Loolu yëpp ay daan la yoo xam ne mu ngi ci règlement bi. Daan yi moom ala kulli haal dina am, ay daan yu méttee métti lay doon.
Mu ngoog Youssouf, gannaaw lamb ji ñu wax ci wàllum football bi, CHAN 2023, équipe nationale locale bu Sénégal nag ñu ngi koy xaarandi tey ci ngoon ca Tunisie.
Gaynde kon ca Tabarka fa lañ jëm, dëkk bu sodew lool ak Annaba fi ñu waree jouer kon CHAN boobule, ñoom seen groupe foofule ca Algérie. Sénégal kon dina fa amal match xarito digganteem ak Congo Brazzaville. Suñu sukkandikoo seen sélectionneur moo yëkkati kàddu yooyu kon tey ci suba ci suñu naataangoo yu RFI. Gaynde yu Sénégal kon dinañ def lu jege 10 fan foofu la ca Tunisie ngir gën a waajal seen bopp laata ñuy dem Algérie. CHAN bi nag Sénégal di fa demaat 11 at ginnaaw kon participation bu mujj. Waaye défenseur central bi di Melo Ndiaye moom am na ci yaakaar lool, nekk tamit défenseur bu Jaraaf Ndakaaru. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Diaw Diallo.
Bon, instant suñu état d'esprit xam nañ ko, parce que dégg nañ ni li ministre bi wax. Bon, donc on va dañuy jéem a retenir ci loolu noonu, xam nga, pour jéem a satisfaire Sénégalais yi, parce que xam nañ instant yi nii fi Sénégalais yi du ñu xaar, te xam nañ tamit fu football Sénégal toll instant yi nii.
Donc Sénégal toog itam lu ëpp 10 at jotul qualifié ci li nga xam ne moom mooy CHAN. Yéen ngeen ñëw nekk ay xale yu ndaw daal di ci qualifié 10 ans après. Ndax jàpp nañ ne loolu benn pression la, benn poids la bu ñu seen kaw?
Non, bon, pour ñun pression la, pour ñun tamit d'une part du pression, parce que footballu Sénégal instant yi nii ñëpp xam nañ fi niveau bi toll, parce que instant yi africain yi yëpp dañuy bàyyi xel ci footballu Sénégal. Donc moo tax dinañ jéem a def le tout pour maintenir cap boobu noonu, pour jéem a satisfaire Sénégalais yi quoi, te indi trophée bi surtout.
Donc tey jii Sénégalais mën nañ préparer wu ngir.
Waaw, sincèrement loolu lañ bëgg, te tamit ñu ngi ñaan tamit ngeen ñaanal ñu ci loolu noonu surtout.
Melo Ndiaye nekk kon défenseur bu équipe nationale locale, défenseur bu Jaraaf bu Ndakaaru tamit. CHAN bi nañ ko amal ci Algérie, Barthélémy, diggante 13 janvier ak 4 février bi ñu jëm.
Football ca Europe, ca Angleterre, foofu nag tey ci ngoon dañuy wéyal 19eelu journée bi.
19h45, ñetti match mooy am ci programme kon lii di bëccëg bu mujj ci phase aller yi. Jàppale ni kon leader bi di Arsenal moom leer na ko ni moom mooy nekk champion phase aller yi, moom mooy dalal Newcastle nekk troisième place, moom it def kon taxawaay bu baax ci ndorteelu saison bi. Everton bu Idrissa Gana Gueye mooy 16e, Brighton lay jonganteel. Leicester bu Nampalys Mendy mooy dajaak Fulham. Jàppale ni tamit am na beneen match yoo xamante ne kon dina am bu 20h jotee. Manchester United mooy quatrième ca Old Trafford, mooy dalal ñii di waa Bournemouth, ñoom ñooy 15e ci classement bi. Brésil kon tey la ñuy denc kii di Pelé, ginnaaw kon bi mu gaañoo jeudi bi passé. Président bu bees bi di Lula moom kon àgg na foofu ci stade bu Santos ak benn hélicoptère la fa ñëwee foofu. Kon néew Pelé fa lañ ko exposé dëmb ba tey. Nee nañ lu ëpp 100,000 nit ak lu ëpp 100,000 nit kon jot nañoo kon def veillée bi dëmb ngir ñaanal ko. Pelé nag néew bi dinañ ko yóbbu Jëlee ko ci stade bi, yóbbu ko jaar ci kanamu kër kii di yaayam tudd Dona Celeste. Mu ngi dund ba tey. Nee nañu novembre bi passé la fêté 100 ans, maanaam 100 at, laata kon ñu koy yóbbu mu daal di kon ñu denc ko ci ab cimetière boo xamante ni Pelé moom tànnoon na fi ñu ko war a denc, fu mu jàpp ni kon su fa nekkee dina mën a continuer di gis stade bi nga xamante ne mooy stade Vila Belmiro bu Santos FC, ndax foofu la def carrière am bi, def ay jaloore. Moom it jàpp ni mooy club de sa vie, maanaam club dundam.
Bam ko waxee it ñu respecté ay bëgg-bëggam.
Effectivement.
Jërëjëf Youssouf Bodian.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu la jantum nattu tiimee, Matar Seck Mboro nee na da ngay ubbi néegub muñ dugg ca. Jigéen ji L'Observateur xëyee mi ngi dund natt bu mat sëkk. Ubbil yéenekaay bi. Yacine Ndiaye la tudd, 22 at la am, dëkk ca Malika Montagne. Dafa am ñaari doom yu jigéen yoo xam ne ba ñu juddoo la ñu taqaloo, ay siamois lañu. Ñu tuddee kenn ki Adama, tuddee ka ca des Awa. 3 weer ci weer yi ba ñu juddoo ak léegi, li ñuy def ñoo koy defandoo, lu ñu leen di defal ñoom ñaar la ñuy boole defal ko. Seen yaay di Yacine Ndiaye, L'Observateur nee nañu amul doole. Seen bàyyit simple ouvrier la boo xam ne loxoom jotul ginnaawam. Kër ga leen waa L'Observateur fekk ak nañu leen fekke, yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax. Yacine Ndiaye mi jur ñaari doom yu taxaloo yi di siamois yi nee na waa L'Observateur dana toll jamono joo xam ne ay mbuusi sunguf meew yu 20 lay jënd di leen ko xóoyal ci biberon, ndax du am lu mu leen dundale. Jamono ji nag ñoo ngi toog di déglu hôpital bu jam ñaajo ngir ñu wax leen ndax ñaari xale yi taxaloo di Adama ak Awa danañ leen mën a séparer am déet. Xale yeeg seen yaay Yacine Ndiaye ak seen maam Aïssata Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi wéyal seenub jaabante ci diggante Malika Montagne ga ñu dëkk ak hôpital Dalal Jàmm bi xale yi juddoo, hôpital pédiatrie bu jam ñaajo gi xale yi di fajo. Ki nekk l'hôpital ba defagum fa 9 fan, Source A nee nañu moo di journaliste bi di Pape Alé Niang. Kenn ci avocat moom Pape Alé Niang di maître Moussa Sarr moo ko wax waa Source A ba wax leen nit li muy ragal ci cas bu Pape Alé Niang. Li muy ragal tey ñaan ñu bañ caa yegg, avocat bi nee nañu moo di l'irréparable, maanaam lu ñëpp yi réccu. Les Échos di ñu xamal ne kii di Pape Alé Niang ab kaam critique na jamono ji. Grève de faim bi mu nekkee bi ñu ko jàppeek léegi, nekk ca kaso ba di xiifal, moo waral ak wér-gu-yaramam day gën di gàlla góose saa yu ñu xëyee. Maître Ciré Clédor Ly nii ci xët mu njëkk yéenekaay bi, Pape Alé Niang dafa laati kaaf. Démb ay boori 4 heures ci ngoon Pape Alé Niang def na malaise. Xibaar la bu Les Échos nangoo ci Ousmane Sonko. Moom moomee di Ousmane Sonko, Direct News nee nañu yëngal na étudiants yu Ziguinchor yi jàngee Ndakaaru. Li xew, yéenekaay bi nañu moo di bi Abdoulaye Baldé di jiite maire Ziguinchor, dafa am ab immeuble bu mu jëloon Grand Dakar, dëkkaloon fa étudiants yi Ziguinchor yi jàngee Ndakaaru, di leen ko fayal ci turu maire bi. Contrat ba jeex, maire bi Ousmane Sonko bi ne duñu ko renouveler. Loolee nag moo ñuluk étudiants yi Ziguinchor yi ba tax ñu wàccoon ci mbedd dëkk bi démb, salfaañi dëkk bi, jàppante fa ak takk der yi ba am benn étudiant buñ ca teg loxo. Ñoom étudiants yi, Direct News nee nañu Ousmane Sonko la ñu sippi problème bi. Nee nañu seenub maire di Ousmane Sonko amul yërmande ci ñoom, faalewul seeni soxla. Massata Samb ak Mamadou Niang kenn ëpp leen soxla jamono ji. Sud Quotidien xibaar ñu ci xëtamu njëkk ne yoon di justice dal na ci seen kaw. Démb la seenub àtte daanu, 6 weeri kaso lañu leen daan kenn ku ci nekk ak 5 million yu ñu war a joxe ndàmpaay. Duma Ami Njaay ñii bi ba gaañ ko ci seen coobarey bopp, mu di coup et blessure volontaire. Yéenekaay bi nee nañu loolu lañ leen di toppe. Professeur Iba Barry Camara bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di leeral ci journal Sud Quotidien ne condamné gi ñu leen condamné, bu ñu ko dëggalee ca kanamu haute juridiction yi, ñoom ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang mën nañ fee doxee ñàkk seen ndombal tànkal député. Vox Populi nañu ñaari député yu PUR yi doon fitnaal Ami Ndiaye ñibi, yoon dal na ci seen kaw ba daan leen 6 weeri kaso. Tribune ne ko waaye nag ñoo ngay wéy di dégg honorable député ba tey ne seeni avocat dañoo def appel. Il faut que dañuy bàyyi ba xam lan mooy tukkee ci appel ba ngir soog a xam ndax dañu leen di rayee ci Assemblée nationale am déet. Bés bi Le Jour nañu ñaari député ngi yu bokk ci Yewwi Askan Wi yoo xam ne seenu ëllëg ci Assemblée nationale taq na suuf, mu di député Barthélémy Dias mi coowal Fatou Ndiaga Diouf li teggee kogul ba léegi, ak député Massata Samb ak député Mamadou Niang yi yoon daan démb 6 weeri kaso. Ñaari député yeneen yu ñu seen ci xët mu njëkk journal Le Quotidien ñooy député Aminata Touré ak député Guy Marius Sagna. Li ñu bëgg mu di 10 ministre yi ñu épinglé ci rapport Cour des comptes bi, ñu yóbbu leen ca kanam Haute Cour de justice atte leen fa. Journal bi ne nañu loolee ñu bëgg du gaaw am, ndax fa ñu bëgg ñu yóbbu leen fa mu di Haute Cour de justice, ëttu atte la bu amatul ci réew mi. Ministre de la Justice réew mi Ismaïla Madior Fall, Le Quotidien nee nañu nee na du Mansour Faye, te it du doon benn ministre de la République bu ñu yóbbu ca kanamu procureur. Walf Quotidien nañu cay Ismaïla Madior Fall, polémiste haute couture, noonee la ko yéenekaay bi tudde. Ñu tudd au Conseil collectivité territoriale ak journal L'Info mi bind ne HCCT ci point mort la nekk, demul dikkul deful dindiwul. Aminata Mbengue Ndiaye mi ko jiite dafa indisponible, te ñi ñu fal ñu war a nekk ci au Conseil collectivité territoriale ba léegi kenn installé gu leen.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen itam. Ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di Gis-gis ak RFM. Tey campagne um njaayum gerte gi la ñuy waxtaanee. Ñu ngi ci ligne beeg Cheikh Tidiane Cissé. Monsieur Cissé, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Barthélémy, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal ci at mu bees mi, atu naataange, wér ak prospérité.
Amiin, jërëjëf, ñun ñëpp ñu bokk. Maa ngi lay ñàkk, maa ngi la koy ñaanal it. Cheikh Tidiane Cissé di secrétaire général des agriculteurs du bassin arachidier. Beneen intervenant bi Aliou Dia. Monsieur Dia, yow itam nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo.
Jërëjëf.
Nuyu waa rajo bi yëpp ak ñu koy déglu ak fu ñu mën a nekk.
Jërëjëf, yow itam ñu lay ñaanal atum 2023 bu ànd ak naataange ak wér-gi-yaram ak koppar. Yow yaa yore porte parole comité de suivi campagne bu njaayum gerte gi. Laaj bu njëkk bi dañ koy jagleel Cheikh Tidiane Cissé, yow mi secrétaire général agriculteur yu bassin arachidier ci Saloum ak yu ko demee. D'abord, situation bi sur le terrain, nan la tëddee?
Waaw Barthélémy, jërëjëf. Balaa may commencer, damay nuyu sama président, muy président Aliou Dia, muy ko nga xam ne wax dëgg Yàlla ci wàllu wi ñu féetee vraiment mu ngi ciy dox waar, parce que régulateur bu nga xam ne ku ci am solo la ci biir, parce que ku xam mbir ni muy doxee, régulateur social daf ci am, donc mu ciy dox dox bu mucc ayib. Li nga wax nag ci problème mu campagne bi, comme ni ma ko waxee léegi ci français, mu nga njëkk a sooxee ci fi ñu njëkk a bindee, dégg nga maam, prix gerte gi, parce que ñun paysans yi dañ teel a laaj ñun suñ prix gerte, parce que gerte ren nu mu tëddee dafa jéggi dayoo. Ñu laajoon 100 dërëm dem, dégg nga maam, affaire bi ñu proposé ñuy 275.
Mais 275 yi prix plancher la woon, non?
Prix plancher la, mais li ko indi mooy fi ñu ko évaluer moo baaxul, parce que CNA daf ne moom dafay référé wu sur les 5 dernières années pour xool évolution prix yi, après mu xool lan la ci yokk. Or ñun en tant que monde rural, ñun dañ ne suñ compte d'exploitation, maanaam li ñu def suñ buñ commencé ji ba fiñ terminé, foofu la ñu war a xayma pour xoolal ñu ñun suñ doole lan la ci def ak lan la ñuy tegal pour ñu xam, dégg nga maam, lan la ñu war a mën a am. Léegi nag ñun looloo taxoon ñu laaj 100, te xam nañ ni sax 100 arrangé wu ñu, waaye état ne àggu ci dooleem pour muy àgg ci yenn niveau yi. Ñu laajoon 100. Léegi nag loolu moo gën a indi jafe-jafe bi nga xam ne, dégg nga maam, moo woroo suñ diggante ak ñoom. Léegi nag biñ demee ba ci biir, vraiment yëf yi di yéeg, parce que xam nañ ne gerte mënul àgg foofu parce que prix plancher la. Mais ñi nga xam ne acteurs yi nga xam ne ñoom dañu daan bokk ci biir affaire bi, nga xam ne ñoom wax dëgg Yàlla ñoom buñ duggaan rek affaire bi da daan prix bi da daan jóg. Ñooñu nekk ci, dégg nga maam, ñu déparé 325 jëm ba 375. Loolu moo indi à ce que fi mu nekk nii.
Loolu moo waral jafe-jafe yi njëkk.
Waaw, loolu jafe-jafe yi la. Jafe-jafe yi nga xam ne moo gën a indi problème bi, yooyu ci la bokk.
D'accord, naa dellu si waat ci yow léegi, président Cissé. Monsieur Dia, dégg nga li président wax. Est-ce que yéen ñi yore comité de suivi campagne bi, situation bi ci terrain bi, du ñàkk am ngeen remonté information ba xam que lu ñu doon séntu la wala bokk nan lañ ko mën a expliquer? Parce que bu ñu déggee monsieur Cissé lu mu wax, apparemment c'est parti pour être un échec.
Waaw, maa ngi delloo nuyoo ak ñaan yi nga xam ne Cissé ñaanal na lu ko, ñaanal ko réew mi. Di ko féliciter bu baax, ndax moom acteur la bu wér boo xam ne naka jekk mi ngi ci. Te itam di défendre nag intérêt yi nga xam ne ñooy producteurs yi. Moom jàpp naa ne ku ko xàmmeewul wala ràññewoo ko ci biir yëf yi am na. Te itam mu di ko def ak dal. Loolu rek man mooy li nga xam ne moo ma gën a yitteel, ba damay wax ak moom sax léeg-léeg ci yu bari ci suuf ci téléphone. Di fàttali rek ne filière gerte bii nu yor, damay fàttali toujours ne nañ ko def filière boo xam ne bii dafa yor gànjaru réew mi ci wàllu économie. Buñ ko bëggee jël nag def ko rek filière boo xam ne bii dañ de spéculation, maanaam topp prix yi wala topp rek njëg yi, danañ dem at moo xam ne nii danañu indil ay gàllankoor.
Ah, mais monsieur Dia, prix yi tamit ci la de.
Waaw, danaa.
Parce que mbéy dafa métti.
Waaw, loolu kay li da nga maa dégluwul rek. Dama ne la buñ topp nag ba prix bi am na fu mu àgg. Bu fa àggee rek du mën naa am sax mu des ci loxoy seeni borom, mos nañu fee arrivé. Waaye mbay moom loo ca xam ci métit rek, ñiy bay yëg nañ ko ci. Waaye dafa am prix boo xam ne ñaare buñ fa baar bi àggee, day am gox yooyu dana jar, waaye day am gox yoo xam ne duñ gis sax ku ko jël si. Si xam ne li may wax. Fa chinois yay àgg tey ci côté Saloum, war a mën a dem ci boru Bawal ak buñ Jolof ak buñu Fuuta ak buñu feneen ak buñu feneen. Am na ci yooyu point de collecte yoo xam ne dañ ko daan tëral ba pare, baykat ya dañ géejee sax prix plancher bi ñu jot ci Opérateurs yi duñ fa nangoo dem wala duñ fa àgg. Kon su ko defee lu ne rek dañ koy xool gox bu ne lum laaj. Waaye effectivement li mu wax, jafe-jafe am na ca ba ñu déparé, ndax loolu moo wax dañ ko bàyyi xel ba 275 yi moo taxoon ñu ne prix plancher la pour képp jënd daal lu yées loolu. Waaye foo xam ne fii mën nañu déparé ñoom jaay 500, foofa nguur amu ca benn problème. Waaye gis nga jafe-jafe fi mu nekkee mooy gerte gi dafa maasewul fépp. Boo demee ci sud bi, gerte ga am na, rafet na, bëri na. Nga ñëw ci fi nga xam ne fii mooy centre bi, fi Cissé moomu bokk tey. Wax dëgg Yàlla do nga gerte ga rafet na ci boor, waaye bëriwut nañ yaakaaroon ne noonu lay meññee, meññewu ko. Nga jël nag gox yoo xam ne ma nga ca Njaambur wala ci partie Bawal, am na fa ñoo xam ne ñi dañoo déqi rek jël seen ngooñ dugal ci biir nding yi, waaye amuñ gerte. Su boobaa nag day am ñaari affaire yu fi am. Prix plancher boobu ñu wax, des koy romb bu baax pour bañ a am gerte. Loola nag bu fekkente huiliers yi xalaatuñu loolu, ndax ñoom jàppale wuñ benn baykat ci sa jiw, jàppale wuñ la ci sa engrais, ba pare defe ne dañuy toog ci biir usines yi rek ak prix boo xam ne bii gën tey prix plancher lañ wax, nga ne naa ca teg 10 dërëm. Naan maa ngi jënd 325, doo gis benn gerte.
D'accord, dinaa dellu si.
Ndax baykat yi am nañu xalaat bu toll ni jàpp ne pour ñu valoriser seen gerte gi léegi dootu ci bascule rek lañ ko war a yóbbu. Transformation bi ñoom commencé nañ malgré ay moyens rudimentaires la ñu yore. Ma jàpp ne kon campagne bi am na nag foo xam ne fii ma ngay dox. Mais am na ci boor yoo xam ne yii lii ma wax seeni borom yàkkamti wuñ ko, ndax transformer seen bopp seen gerte. Loolu jaay ko moo gën.
Jaay ko moo gën. D'accord, dinaa dellu si waat ci yow léegi, monsieur Dia. Monsieur Cissé, dégg nga li monsieur Dia wax. C'est vrai que opérateurs yi tamit faw ngeen wax ak ñoom, parce que monsieur Dia mu ngi wax mbirum usines yi léegi, mais Sonacos ci boppam moom itam campagne bi ni mu tàmbalee baaxul ci moom.
Waaw, baaxul ci moom dans la mesure où fi mu nekk nii problème bi mooy comme ni ko président waxee muy Aliou Dia, yaakaar naa ne ñoom dañ war a seqi beneen jéego, parce que fi mu nekk nii situation bi mooy monsieur le président nee na peut-être prix buñ ko toppee, mais ñun wax dëgg Yàlla en tant qu'organisation paysanne ànd nañ ak suñuy xel ak suñuy xelaat ba nga xam ne am na ci lu nga bëri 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 buñ ko proposé.
Maanaam daal lu bu ngeen waxee it lu yenu maanaa ngeen di wax.
Lu wax yenu maanaa, parce que ren lii war a problème bi mooy lépp lu nga xam ne dañ ko doon def ci diggante, dégg nga maam, bay ba jeexal, lépp dafa yokku, parce que jiw mu ngi ci day ren 1100, 1200 francs au moment où, dégg nga maam, jiw te daan àgg ay 700 wala 750. Nga dem, dégg nga maam, ci problème mu engrais bi nga xam ne, dégg nga maam, mi ngi doon jar 6000 francs, mu dem ba 23 500. Nga dem ci urée, mu doon jar 10 000 francs, mu dem ba 30 000 francs. Donc loolu suñ compte d'exploitation day métti, booleeg, dégg nga maam, yeneen charge yu nga xam ne mooy mbay mi. Booy gas fi mu nekk nii gerte rek, deqi gerte rek fi mu nekk nii da nga fay 7500 fas bu nga xam ne bu ñëwee du la defal juróomi tracé. Yooyu nag ñun en tant que monde rural ñun teg nag dañ am droit wu, dégg nga maam, pour mën a jot suñuy ñax, surtout que nag ren mu nekk nag année spéciale bu nga xam ne nit ñi dañu sonn ci jafe-jafe àdduna, jafe-jafe prix yu nga xam ne dafa jóg. Donc ñun dañ ne wax dëgg Yàlla ba pare état nag amoon lu nga xam ne daf ko proposé woon ne dafay jël un tiers de son budget pour dugal ko ci askan wi. Te ñun ñu représenté 70 % de la population, nekk couche bu gën a vulnérable. Donc yooyu yëpp bu ñu leen boolentee dafa waroon nekk beneen considération bu nga xam ne dañ ko waroon a gën a am ci monde rural bi.
D'accord, mais léegi béykat yi ñan la ñuy jaay seen gerte?
Waaw, fi mu nekk nii xam nga biñ déparé rek am na acteurs yu nga xam ne peut-être am na lu définir loon, mais finalement ñi nga xam ne ñu ngi doon jënd mooy partenaires yi nga xam ne ñooy extérieurs yi. Ñu ngi doon jënd parce que ñoom lañ ko mën a kii, parce que huiliers yi jënd ñoon, donc ñoom ñoo fi nekkoon. Bon, dooy jënd di denc, mais finalement xam naa li gën a bloqué problème bi mooy date de l'exportation amul. Taxe à l'exportation amul. Te ñooñu ci déterminant yooyu.
Waaw, c'est vrai que dañuy jënd, c'est vrai que ñu ngi jënd waaye exporté guñu.
Mënaguñu exporté, te gerte nag mënoo ko denc, boo ko dencee dafay yàqu. Donc ñoom fi mu nekk nii mënatuñuy jël risque, mënoo leen mu joxula leen date, joxula leen taxe bu nga xam ne ëllëg ak si biir bu doon 10 francs xamuñ ndax 20 francs lay doon wala 30 francs lay doon. Donc ñoom ci inquiétude, ñoom ñu taxawa, huiliers yi taxaw, donc problème bi dafay am. Mais nag lii problème bi mooy ren baykat yi dañ am chance su ne ñi nga xam ne ñoo doon néew gi doole ji jaay nañ ci prix bu nga xam ne xaw nañ xam nañ ne acceptable. Ñu yore gerte gi nag fi mu nekk nii ñoom dañu téye seen gerte, mu nekk lu ñuy wax guerre des nerfs. Léegi ay séddit ak séddit ñooy xeex, parce que baykat yi nga xam ne ñu ngi yore seen gerte ñoom d'accord uñ, dégg nga maam, fi mu nekk nii pour jaay moins que ça, moins de 375.
De 375.
Parce que marché bi àgg na 375. Léegi mënuñu am campagne de deux vitesses, ñiy jaay 375 Affaire bi di wàccaat pour ñu jaayee moins que ça. Loolu nag mooy jafe-jafe bi fi nekk nii.
D'accord, du ñàkk solution am bu ngeen waxtaanee ak autorités yi. Cheikh Tidiane Cissé, secrétaire général des agriculteurs du bassin arachidier. Monsieur Cissé, merci beaucoup. Aliou Dia, ma jeexal ak yow, président. Président, d'abord, est-ce que chinois yi dañ leen wax ñu arrêté njëndum gerte gi fii ci Sénégal, wala boog beneen laaj, est-ce que tonnage 1 500 000, 1 500 000 tonnes yi ngeen waxoon am na ci marché bi dëggantaan?
Waaw, xam nga xayma bi DAPSA moo koy def. Sama benn jarbaat bu ñuy wax Ibrahima Mendy, ma di ko félicité bu baax ci takkoom ak taxawaayam. Ñoo koy def. Te man lu borom xam-xam natt nag ba ne lii la, sama maandu dafay rek gëmmal ko ba baabay gis leneen. Li jëm nag, wax dëgg Yàlla, ci wàllu chinois yi. Chinois yi dañ leen dañuy jàpp ren ne nañ fexe ba jënd jiwu fi, ndax chinois yi gerte gi gën lañuy jël. Décortiquer bi, comme li ma dégg léegi sax ni ko Cissé waxee ne nit ñaa ngi xolli léegi, jël ne décortiquer bi jaay ko moo gën a yomb te moo gën a cher. Chinois yi décortiquer boobu dañuy tànn gi gën a rafet, te bu ñu yéexee rek départ bay leen ñu ubbi campagne bi rek, ñu ne leen aywa, jënd leen, jaay leen, dañuy yóbbu jiw bi.
Muy ne mu doon mu nar a doon it ay conséquences ci capital semencier bi.
Voilà, moo tax nag ñu ne kon dans un premier temps chinois yi moom joxaguñ leen autorisation pour ñu yóbbu gerte. Waaye nag nañ fexe ba opérateur yi nga xam ne ameloon nañ leen te ñoom ñu doon multiplier jiw bi. Ñu fexe ba ñoo ñu jënd jiwu. Ñu fexe waati ubbi bunt pour huiliers yi mën a am dara. Suñu amee dara ba pare nag, date boobu nag ñu door a ubbi nag ne chinois yi jaayi leen. Ci foofa sax li ko Cissé waxee lañ seetlu woon ne ñoom gannaaw amaguñu dogal ci ne jaayi leen, dañ doon jënd di ko làq fenn mbaa ñuy denc. Loola nag boo faytuloo ca gannaaw, am na fi côté yoo xam ne gouverneur yi jël nañ ci ay mesures, gendarmerie taxaw ci, parce que effectivement bu ñu ko deful rek jiw bi dana dem. Loolu nag moo xaw a ralentir sax prix bi ba mu yem ci ay 375. Mais yaakaar naa ne buñ béy woon chinois yi continuer noonu rek, parce que li ñuy jënd ñoom mooy gerte gi gën, danañ romb sax 500 bi nga xam ne moom la ñoom Cheikh Tidiane doon demandé. Te ñu jàppit ne am na fu ñuy egg 500 moom war na mën a nekk ci marché bi ni mu dee. Waaye bu boobaat ay zone rek ñooy am chance su jaay ko, mais am na zone yoo xam ne yi duñu am chance su jaay ko ndax ñu koy jëndee lu ñu àgg foofu. Léegi su ko defee kon mu mel ni dafa laaj aw jógin, mooy faw huiliers yi xam ne 275 yi waxoon ñu ne dañ cey teg 50 francs muy 325. Loolu buñ ca yemee bëgg a toog ci usine bi ba foofu ñu indil leen ko, jàpp naa ne ñoom mën nañoo am jafe-jafe. Chinois yi nag bu ca kanam tuuti danañ ubbi, xam naa ne jox leen ñu jaay, fekk ñu am certitude ne jiw bi jënd nañ ko. Taxe bi mu wax léegi, bu boobaa la ñuy seet ndax dañ ko cee tegoon daaw ba pare teggi ko bañ gisee mu gën a jafe ci ñoom. Mën naa am sax taxe bi moom bu ñu demee gouvernement bi dana ko wàññi lool wala mu teggi ko. Waaye yaakaar naa ne duñ mën a béyandoo rek chinois bi départandoo ak huilier bi départandoo ak kiy jënd semence yi. Lu mel ni daal jiw campagne bi daal am na ay dafa xaw a gëllu góos yi. Waaye danañu jéem a xool rek fu ci ne def ko ak xel, comme ni ma ko waxee, la mën a ne ñu laaj ko. Jéem a taxaw nag ba nga xam ne, waaye li ci ëpp solo mooy jiw bi daal nañ ko assuré ba pare. Usines yi nag bu ñu defee effort war nañoo mën a àgg ci jiw bi ci gerte ga. Bu fekkee ne nag def nañ effort ba nga xam ne lii am nañ lu mën a tourner. Gouvernement bi dana ubbi su boobaa nag léegi chinois yi nag door a dox, parce que ñoom it mënuñ fee jóge. Te nag convention bi signé woon effectivement Chine ak Sénégal, loolu su convention bi mi ngi dox ba léegi, kon mënuñu xëy rek bloqué leen ne lu ngeen du ngeen dox.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Aliou Dia, porte parole comité de suivi.